C'est le sauveur de l'humanité.
Kenn mënu ci dara.
Kon wane na ni moom c'est la solution sur tous les plans. Foo ko nattee rek, Cheikh Ahmadou Bamba c'est la solution. Kon wax naa la ñaari séq àdduna, àdduna ak alaaxira. Ba pare nag déclaré loo xam ni musuma koo dégg ci kenn. Ku ànd ak man da ngay texe. Ah, ci moom laa ko dégg.
Waaw, c'est la solution.
Ah. Ku ma liggéeyal da ngay texe ëllëg, ci moom laa ko dégg. Ku ma lebal ker ma fay la guddi, ci moom laa ko dégg.
Naajaa minal baaxi.
Waaw.
Minal niiraani.
Mi na niiraan.
Waaw.
Minal xusraani tamit, ñoom ñaar ñëpp perte ak sawar. Waaw, wax ni ci sëñ Touba donc laa dégg mu wax ni ku ma liggéeyal ñu fay la, waaye ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. Ba pare wane ko. Xam nga léeg-léeg kilifa wax dara, waaye est-ce que dund na ko wane ko? Waaye da koo wane ci ñoo mën a nangu. Wane na ni moom leadership am rek, li mu dirigé ak li mu taxawal wane na ko. Ndax bi histoire de histoire ba léegi ñëw ci bërëb boo xam ne kenn dëkkew, kenn mësu faa dëkk, kenn moomu ko. Ba nga fay teg tànk ay saawi nag dafa fekk amul benn nit, àll kese nga toog fa xaar fa Yàlla sa borom. Tey jii ku tudd tudd Touba, ku tudd rek tudd Touba. Bis bi ko Yàlla defal di màggalam, 4 millions de nit mën faa daje. Bari ci démb suivre naa reportage boo xam ne waa RFI nga koy def di xalaat ci 18 safar bi nu dëgg ma. Kon bàyyi nañ ko xel, àdduna bépp bàyyi xel Touba ci béréb boo xam ne moo ko sancal boppam ci 1888. 7 ans la fa sax. Léeg-léeg sax ñu ne dafaa yàgg a tax yëfi ñëw. 7 ans la fa sëñ Touba def. Ne li coow li bari bari, sëñ Touba 1888 la sanc Touba, juróom-ñaari at la fa def. 1895 mu génn dem sanc Mbàkke Baari Jolof. Fa la départ jaar Jeewal, fa la jóge dem Kokki, fa la jóge dem Louga. 38 jours la sax Ndar, fa la jóge ñëw Dakar.